Balaa ñuy sori sax, fait bi la ñuy commencé, muy madame Aminata Touré mi ñu dénk coalition Diomaye Président. Dafa mel ni fa mu nekkoon nag Bombay la, ndax ñi ko dugal ñi ngi def Bombay. Ah, gis nañ ni moom moo di Aminata Touré mi ngi yëkkati ay koppar ci ab sac de marque bu mu nekkoon, mu jël koppar ga di joxe. Mi ngi nii en exclusivité, ngeen am ko fii ci Feeling Dakar. Ñu ngi noonu yëkkati ay koppar di joxe. Nii lay nuyoowee, nuyoo la de daaw na nuyoo bii man ma foogoon ni dépassé nañ ko, mais saagu Aminata bi marque la, li mu sol marque la, marque la tee de marque.
Oui, soxna Ndak.
Oui.
Oui, mbir mi du si sax par rapport ak si sac bi. Mais li nekk si biir sac bi Am si mu dem.
li nekk ci biir sac bi.
Oui, d'après les informations yu ñu am, bu ñu si sukkandikoo, on dirait que si màggalu li nga xam ne moo di Lambaay bi la. Nga gis ni ki nga xam ne moo di soxna Aminata Touré dem na fa. Maintenant gis nañ ab enveloppe boo xam ne jóge ni si ab poche, jóge si ab sac.
Pochette, ab sac.
Dem si benn waay. Waa ji dugal ko si li nga xam ne moo di si poosam. Te lu jóge si sac moom dem ca poos. Ah bon, peut-être sénégalais yu bari mën nañoo njort ne koppar la. Oui, bu nekkee koppar te ki nga xam ne moo di Aminata Touré, ñu ne dafa demoon ci benn màggal. Nga gis ne Aminata Touré mooy ki nga xam ne moom moo yor mbirum coalition Diomaye Président, c'est-à-dire sa xel yi sénégalais yi si la ñuy dem mooy est-ce que acte yi fi doon am nekkul ne acte yooyu moo fi am ba tey. Oui, loolu nag bu amee nga war a samp laaj, parce que demander est-ce que combat yi sénégalais doon porter pour ñu jóge ci li ni mel nekkul ne combat yooyu dafa continuer, mbir yi ni mel dafay am, parce que politique um Sénégal dafa am ay mbir yoo xam ne dañ cee tàmbale pour mu jóge ci. Oui, nit nag yàgg naa jël ab yàgg naa jël mbiram di jox ku ko neex, mais bii la moo tax sénégalais di ci taxaw seetlu, parce que kii dafa jiite li nga xam ne moo di ab coalition. Maintenant bu jiitee li nga xam ne moo di ab coalition, te coalition boobu doon li nga xam ne mooy ñi fare ci parti bi di Pastef bëgguñu ko fa, foofu xel dafay tee, parce que dafa am ñu jóg pour politique. Te Aminata Touré bu nekkee ne moom dafa jóg pour politique ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu gis ne génnam yu ci njëkk yi enveloppe tàmbale naa génn, xel yi day tee. Dañu naan lañ doon xeex daaw benn moo ngi continuer di am ba tey, maanaam système bi moo ngi fi. Mais gi gën a pire mooy acte politique bu amee mooy suba lan mooy nekk njeexital bi. Parce que li tax sénégalais di jaaxle, parce que xam nga ne ay nit la yoo xam ne amuñu nit, amuñu base, amuñu dayoo ci côté politique. Maintenant bu nekkee ne dañoo bëgg ñu xam, bii mooy ñetteelu yoon ngay jégg ci ab groupe ñu ne le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci ndigalam, ci ndigalu Aminata Touré, coalition ñëw na fi.
Diomaye Président Oui.
Mais ñëw boobu, lu tax muy jaaxal sénégalais yi? Oui, da leen war a jaaxal, parce que bu nekkee ne parti bii di Pastef, li mu doon politique idée, li mu doon politique mooy xam-xam, la mu doon politique mooy amatuñu joxe ci port, joxe def yenn yi. Mais bu ñu gisaatee yenn yi tàmbalee ñëw, xel day tee, parce que nag ki teg coalition te amul ay nit bëgg na am ay nit, te pour nga am ay nit, mag yuy naan ndox bu tàng suukar a tax. Te gis nga ñu teg li nga xam ne moo di ab siège. Gis nga tey li ni mel am, loolu mën nga see samp benn laaj, moo di est-ce que réellement ndax jotul parti bi di Pastef politique ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, surtout les députés yi nekk ci Assemblée nationale? Parce que ki nga xam ne amul base, amul dayoo, bu tàmbalee politique rek ba tàmbalee joxe, da nga naan fan lay tibbee. Ñun ñag ñëpp xam nañ ne le président li muy fayee ko taxul mu am, Aminata Touré moom it taxul mu am, wala keneen keneen taxul ñu am lenn li. Te ndaje wala mbooloo bi ñu bëgg ji ëllëg dafa am lenn loo xam ne moo di lu ñu naan caisse noire. Caisse noire boobu nga xam ne tey parti bi di Pastef dafa doon bañ ci anam gi nga xam ne noonu lañ ko doon doxalee, te mu bokkoon li nga xam ne mooy seen programme ci politique. Te boo dégloo Ousmane, ndaje bi mu mujjee def moo ngi ñëw ci fonds, dañ ñëwoon dañ koy jëlee ci caisse noire andi ko ci ay fonds spéciaux, c'est-à-dire.
Maanaam nekkatul benn kees boo xam ne da nga koy teg, président bi di tibb heure bu ko neex di joxe. Dañ koy def ay fonds yoo xam ne koppar gi heure buy génn dinañ xam nan la war a mën a génnee. Maintenant, face ak ki nga xam ne waxoon na promesse yooyu, nga gis ko ca bi muy def, bi muy jàkkaarloog les députés, maanaam bi muy jàkkaarloog peuple bi, wax na ay réformes ay yenn, waaye am na ci ay promesses électorales yoo xam ne defu ko ca woon. Boo déggee Ousmane Sonko fàttali ko, c'est le moment. Oui, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, da ngeen ni politique ak moom, te bu nekkee ne da ngeen ni politique ak moom te Diomaye amul li nga xam ne moo di mbooloo, te suba ñi nga xam ne ñëpp ñooy ñëw ci Bassirou pour ànd ak moom, ay mag yu naan ndox bu tàng la ci suukar see tax. Suukar si nag nekkul fenn fadul ne mooy caisse noire googu. Maintenant, boo leen bañee Diomaye caisse noire bi existé, boo leen bañee tey mu am dayoo ci politique, boo leen bañee mbirum transhumance am, boo leen bëggee teel a néewal doole coalition Diomaye bi, mooy def leen la Tuuba Diomaye bañ a am. Pour mu bañ a am mooy caisse noire boobu, les députés yi nga xam ne ñoo faree ca Pastef, mooy il est temps encore une fois ñu jaay ko caay-caayum politique, def le tout ba li ñu waxoon ci caisse noire bi def ko. Beneen bi, Bassirou dafa war a ñëwaat. Moo tax Ousmane politique ak moom mu ne caisse noire bi dañ koo diggee woon, dañ koo diggee woon mooy moom, parce que caisse la boo xam ne da nga koy teg, ndax dafa feebar, ñaan ma ko Yàlla nga jox ko. Awa dafa am xew suba, nga jox ko. Abdou Khoudia dañ ko tuddee turandoo, nga jox ko. Suba dañoo tuddee Momadou li nga xam ne moo di jàng, nga jox ko. Léegi boo góorgóorloo ba tëj kees boobu, mooy jàppal ne koppar waa ji dootu ko amati, à moins que li muy fayeeku, te li muy fayeeku nag bëriwul. Foofu mooy moyen bi waa ji am pour politique ak yéen. Foofu mooy am moyen bi tax waa ji mën a am mbooloo pour mu ñëw. Léegi yéen, caay-caayum politique bi ngeen di andi mooy def leen de telle sorte que mooy la ñu waxante woon ñu def ko. Et c'est malheureux, te dafa amoon yoo xam ne dañ ko doon xeex, te gis nga jamono gi muy continuer di am. Lii day wane ne mooy mbirum système. Oui, kenn bañul nga dem ci ay xew di joxe, parce que bi ñuy ñëw début bi lu ñu wax, bu la ñu fi tuddee ay làmb, bu la ñu fi tuddee ay sous haut patronage, gis nga yu bëri yooyu tàmbali na wàññeeku. Mais système moom, pour mu dund rek, foog caisse noire bi am. Léegi nag, caay-caay gi ngeen koy jaay ci côté politique mooy teg leen ay ndëgg sërëx yi nga xam ne di ngeen mën a andi ay réformes par rapport ci caisse noire boobu. Mooy ngeen pousser ko ba ñu jóge ci caisse noire bi ñëw ci ay fonds spéciaux. Fonds yooyu bu ñu ca ñëwee, day tax suba du ma maanaam koppar guy génne, da ngeen xam na lay génne. Mais caisse noire bi, bu la neexee sax nga taal ko jamono gi ñu toll ni, du mujj fen, parce que dañ laa bàyyi ab kees ne la tibbal. Te ki nga xam ne nag amul dayoo ci politique, amul mbooloo, te am na ay nit ñi nga xam ne bëgg nañ ko accompagner, te ñëpp xam ne ñii di ñëw ñi ci ëpp koppare leen tax a jóg. Léegi teel koo éliminer ci politique. Ni nga koy éliminer mooy jël leen ay ndëgg sarax yoo leen koy dugal, pousser ko ba la ñu waxoon ci caisse noire boobu mu nekk. Lii nag yëfi politicien la. Te boo leen bëggee teel a dindi coalition bi, boo leen bëggee ngeen teel koo néewal doole, boo leen bëggee Aminata Touré ki ña mu àndal seen doole wàññeeku, boo leen bëggee ña bëgg a ñëw ci moom ñu bañ a ñëw, mooy lijjanti leen kees boobu. Moo tax les députés dañoo war a teg ay actes. Jërëjëf.
Député yi war a teg yi acte. En tout cas, beneen député moom yëkkati na ay kàddu mu xaw a nag surprendre ñu bëree bëri, ba gis ngeen ni depuis tout à l'heure il y a tellement de réactions, kenn ku nekk nag ak jàngat ba nga ca am. Député boobu di wuyoo ci turu Mouramani Kaba Diakité, doon député wu Pastef, moom nag dafa yëkkati ay kàddu tuuma yu rëy a rëy, teg ko ci ndodd ko El Malick Ndiaye. Fàttali ni El Malick Ndiaye mooy président Assemblée nationale. Nee na daal El Malick mauvaise gestion la amee, ma ngay gabegie et de népotisme. Ma ngay annoncé moom mi ab intention de demander ab audit complet de sa gestion. Il propose également ab révision règlement intérieur boobu noonu, ba tax na ñu mën a wàññi mandat wu président Assemblée nationale, ndax moom gis nañu daal Pape, le président actuel de l'Assemblée nationale El Malick, mi ngi comporté wu comme un chef d'État, gère l'institution de manière clanique et manque de transparence, notamment sur les recrutements, les avantages, la dotation en carburant et le dossier des véhicules des députés. Boo nga demee sax ca Facebook gu Sénégal 7 ga, nee na li mu koy maanaam moom député bi li muy ŋàññee El Malick, ñoom ñëpp nekk Pastef, ma fàttali ko, nee na daal El Malick dafa am lu toll ci cabinet bi, dafa am lu toll ci 67 agents, te nee na ki mu fa wutu 47 dong la amoon ci agent.
Nee na évoqué, nee na nag existence ay emploi fictif. Nee na El Malick dafa amal ci assemblée ay emploi fictif. Loolu la wax ba tey rek, député bay wax loolu. Nee na itam mu recruter ay nit yoo xam ne Linguère lañ dëkk. Ñooñu ñu ngi fayeeku weer wu jot seen salaire te mosuñoo teg seen tànk ca Assemblée nationale du Sénégal, di ay kàddu ko le député Mouramani Kaba bu nu sukkandikoo ci Sénégal 7, Daouda.
Oui. Fii nag dafay laaj tuuti xel bu amee déglu rek mu neex. Dégg nga ab député bu jóg ne gestion El Malick Ndiaye baaxul, waaye ñëpp xam nañ ARCOP ak ñu bëri dañoo jaajëfal El Malick par rapport ak ci transparence bi nga xam ne andi na ko ca Assemblée nationale. Assemblée nationale bu ñu doon fay xaalis, ay billetage la. Maanaam assemblée, transparence bi fa am wala gestion bi wala la nga xam ne ren wala bi El Malick ñëwee ba tey leer na ci côté sénégalais yi. Maintenant nag ci politique dafa am moment bu ñu toll, te moment bi bu patriote yi yeewuwul rek dugg ci musiba. Dañoo toll moment boo xam ne ñi ñuy sentir ay pro Sonko. Ñoom ñëpp dinañ wax ay kàddu yoo xam ne dañuy jéem a accuser leen par rapport ak seen li nga xam ne mooy seen gestion. Ñu koy def dafa am luñ ci wër, maanaam dafa am moment bu ñu toll. Moment bi nga xam ne moo di diviser pour mieux régner. Pour nga def di maanaam pour nga diviser pour mieux régner, foog nga ñëw ca ñenn ñoo xam ne ay nitu Pastef leen pour am loo xam ne lool nga leen di wax. Xam nga politique um Sénégal moo tollu jamono goo xam ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël na yoonam, Ousmane Sonko jël na yoonam ci politique. Léegi dafa am politique bi xew, maanaam comme ñoom ñaar jël nañ seen yoon, léegi foog ñu teg ay acte. Yan acte la ñuy teg? Mooy dañuy ñëw ci ñi nga xam ne dañoo àndal, dañuy ñëw ci ñi nga xam ne dañuy ñëw ci ñi nga xam ne dañoo ànd ak Ousmane Sonko. Ñoom la ñuy accuser. Boo xoolee. Oui.
Da nga jàpp ni.
Non, fa laa jëm, fa laa jëm. Yow kay dinaa si.
Vas-y.
Bon, non, foog ndax loolu foog nit yi comprendre ko. Wala les patriotes foog ñu am benn xeetu. Les patriotes foog ñu am benn xeetu maturité bi pour mën ko matale. Boo xoolee le cas de Pape Alé Niang la, boo xoolee le cas de Pape Alé Niang, dañoo bàyyi moment bi nga xam ne.